Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma, 10 fan ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom-benneelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 fan ci weeru décembre ci atum 2024. 10 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na, li ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Àjjuma ju ne sopp nañu ko ca bari julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam. Allahumma qinni adaabaka yawma tab'asu ibadak. Allahumma qinni adaabaka yawma tab'asu ibadak. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: am na ab kuréel ci sama xeet wi woo xam ne duñu dañ di feeñal dëgg, te it képp ku leen geccingal, maanaam képp ku leen wan ginnaaw, du tax nga mën leen a lor ba keroog mbirum Yàlla di ñëw, muy ba keroog yawmal xiyaam, duñu dañ ci di feeñal dëgg. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa tazaalu taifatun min ummati zaahirina ala alxaq laa yadurruhum man qatalahum xatta yatiya amrullahi wa hum kadalik. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h04, juróom benn waxtu yi tegal 4 simili. Tisbaar 13h27, benn waxtu wu tegal 27 simili. Tàkkusaan 16h27, ñeenti waxtu yi tegal 27 simili. Timis 18h43, juróom benn waxtu yi tegal 43 simili. Gee 19h54, juróom ñaari waxtu yi tegal 54 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññi benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h19, juróom ñaari waxtu yi tegal 19 simili. Di so 18h39, juróom benn waxtu yi tegal 39 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.